Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa ab jullit day bu xasee doonub jullit ba faatu ci njullit ga, dañ koy defal dañuy defal ab jullit bu faatu, denc ko fi ñuy denc jullit yi faatu, ak num maloon di mel nag. Bu dee moo gënoon ci nit ñi, wala mu bokk ci ñi gënoon ci nit ñi, wala mu doonoon kuy góorgóorlu, wala mu doon ku sàggan, wala mu doon ku sikk, lum ci mën di doon rek moom dañ koy denc fi ñuy denc jullit ñi, denc ko ni ñuy dence jullit. Ginnaaw jullit la, ki dul jullit rek lañ dul defal yooyu. Léegi nag am na luñ mën a def lool moom taxut, waaye ñi ci des a tax. Bu dee koo xam ne yoon wi mu nekkoon daal du yoon wu ñu rafetlu, kooka moom am na yenn taxawaay yuñ war a mën a taxaw ngir ñi ci des jànge ci, waaye du ngir moom. Moom jullit bi xas faatu moom kenn du ko yéene lenn lu dul njëggalul Yàlla rek. Kenn du ne tey mu xam ak xamoon na leen bis bi dana ñëw ak yooyu yëpp, ñaanal ko njëggalul Yàlla rek lañuy def. Taxawaay biñ mën a am nag ngir lii mu doon def nit ñi bañ koo ñeme, loolu mën nañ koo def, waaye bokkut ak nag bañ koo denc fi ñuy denc jullit ñi, bokkut ak bañ koo denc ni ñuy denc jullit ñi. Te loolu ci tasawudu sixaar bi sëñ bu mag bi di wax, ki ñàkk a julli, ki bañ a julli te weddi julli taxul, bu àggee ba ñu war koo rey, buñ ko reyee ab jullit lañ koy jàppe, dañ koy defal li ñuy defal jullit, denc ko fi ñuy denc jullit ñi. Wax na ne nag war nañoo wane nag luy tax nit ñi duñ ñeme lu mel nii, mooy lu mel ne kilifa bañ a teewe ab dencam, kilifa bañ a jiite ak julleem. Loolu daal lañ ci man, kilifa bañ a teewe ab dencam ak julleem, kilifa bañ a jiite ak julleem. Loola buñ ko defee tañ xam ne lii a tax, loolu mën naa tax ba nit ñi ragal loola, ndax nit ñi buñ sañoon ku fi jóge itam nag ay kilifa di ko taxaw, lii tey kilifa taxaw ko mën naa tax nit ñi moytu ko. Kon foofu rek lañ sañ a defe lu mel noonu, waaye nag denc ko fi ñuy denc jullit ñi moom kenn sañu ko gàllankoor. Léeg-léeg it xëy na dana am yooyu mënoon nañ ko bañ a siiwal, ndax siiwal mbirit àddina dafa doy waar ci jamono ji ñu nekk nii, jamonoy réseaux sociaux, jamonoy tasaare ay wax ak i xalaat ak i xibaar. Nit ñi lu ñu yàgg dégg rek, mu yàgg seeni nopp rek, day mujj ñu woyofal ko. Ba tax na am na yooyu buñ ko gisoo rek jëlale ko mooy gën, wala luñ cee def itam ñu bañ koo siiwal, ndax siiwal mbir moom tasaare ko la, tasaare gi nag mën na ko woyofal. Li am solo daal moom kenn du ko bañ a denc fi ñu denc jullit ñi, kenn du ko bañ a dence ni ñuy dence jullit ñi, waaye nag sañ nañ kilifa bañ a fekkee ak julleem ak dencam. Jërë ngeen jëf.